Since the outbreak of the coronavirus in the Gambia in March this year, the Ministry of Health has facilitated the testing of 1,199 people, from which 20 were confirmed positive of the virus. During the first month, 8 out of the 10 cases were imported, mainly from Europe, but this trend has changed in April and May, showing 7 out of the 10 cases under treatment as a result of local transmission of the COVID-19. The health authorities began a mass sample collection last week, resulting to about 500 tests conducted by the only testing facility in the Gambia, the Medical Research Council. However, Acting Director of the Health Services, Dr. Mustapha Bittaye, told journalists on Friday that the Health Ministry is few minutes away from the ability to conducting the coronavirus test at the National Medical Lab in Kotu.
Will consider testing low-risk contacts before discharge upon mandatory follow-up, inclusion of immigration in the rapid response teams, strengthen surveillance at all points of entry, voluntary testing of all patients with respiratory symptoms at all health facilities, engage private pharmacists to report clients presenting flu-like symptoms to the rapid response teams, finalize SOPs on community engagement and social mobilization for social and behavioral change approaches on COVID-19, and strengthen rapid response teams and contact tracing teams in all regions. Finally, we would like to appeal to all commercial vehicle operators, especially taxi drivers, to desist from deliberately increasing fares. The Gambia government has drastically reduced the prices of diesel and petrol across the country. This reduction must be reflected in all transportation services nationwide.
Dr. Mustapha Bittaye, the acting director of health services at the Ministry of Health, speaking there, wax na lu am solo ci li nga xamante ne mooy ci jéego yi nga xamante ne ministre bi jamono ji ñu ngi koo jël. Daanaka sor nañ ci war a am machine bi nga xamante ne ñoom tamit ci lab bi moom daal li nga mun nañ ko wax ne nguur gi wala réew mi moo ko moom li mun a test li nga xamante ne mooy coronavirus bi. Jamono ji Medical Research Council mooy MRC, ñoom rek ñoo koy mun a confirm wala test ci réew mi. Ñoom tamit nag ñu ngi ci xuus bu baax, am ci li nga xamante ne mooy benn wala sax machine bi nga xamante ne daal dana mun a test coronavirus bi. Ci loolu tamit gis nañ ci report bi nu mu ko waxee, ci case yi nga xamante ne njëkkoon nañ ko am ci 10 yi, ñu ëppoon ci biti lañ jógee ñëw ci réew mi, waaye bu ci 10 yi mujj yi, lu ci ëpp juróom-ñaar ba juróom-ñett ci ñoom ci réew mi lañ jógee. Local transmission lañ koy wax, mooy dañ ko wàllante suñu biir. Tax na nag loolu mu nekk lu doy waar. Tey àgg nañ ci 20 cases ci réew mi, waaye gis nañ tamit ministre bi def nañ ci lu ëpp 1000 ñi nga xamante ne ay nit ñi nga xamante ne test nañ leen ci coronavirus bi. Taxawaay boobu ak tolluwaay bi coronavirus ci réew mi moon ña noo ko jàngat ak jéego yi nga xamante ne tamit ministre bi ñu ngi koo jël fexe yaatal li nga xamante ne mooy test ñi nga xamante ne am nañ ko ak ñi ko amut?
Waaw, Amadou, feebar bi moo bindoo noonu ba nga xam ne mostly dëkk bu mu dugg rek, force bi dafa am ku ñëw indiwaale ko. But fu mu dee développé mooy bu demee ba commencé jurante si suñ biir. Dëkk yi bëri noonu la def ba mu ëpp loxo.
Ba mu law.
Ba mu law. Sénégal gii di same, Italie fu mu gënoon a garaaw, France, ñoom ñëpp dañ ko fa doon indi, waaye ba mu commencé jurante si suñ biir rek si la problème bi door di yokk. So loolu tam moo indil Gambie jafe-jafe boobu ñu am. Mu laa woon ne foofu 10 yi njëkk yi ñu ñëw la woon. But 10 yi mujjee, juróom-ñaar yi des yëpp daanaka si fii la juddoo. Te loolu moo ko dee lawal, te mu nekk lu doy waar di wax ne ñoo war nañ mën a gën a yokk seen taxawaay, because dafa mel ni jiw wi moom indi nañ ko fi already. Léegi mu ngee jur. So naka la ñoo def taxawalee jurin boobu? Loolu moo nekk taxawaay ñëpp nag, askan bi yëpp war see bokk dox si pour gis na loolu am na. Bagage yi nag pour ñu am ko, it's the right time, loolu war nañ koo nekk, war nañ mun a am bagage yi bu yàgg yàgg, waaye xëy na loola bett mun la te nekkut lu yomba. So suñ gisee ne tam dinañ ko am si diir bu gàtta, loolu tam dina nekk sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, exactly.
Because nooy mun a amee bagage yi lu ko test, noonu la lay dimbalee ba nga xam ne di nga mun a am fooy taxaw, xam looy mun a def. Parce que 1000 leen tesaale, te loolu ñu ko dee test, ñooñu nekk bokkuñ si government bi, comme government bi tam. So wareef la, seen wareef la ñoom tam pour ñu gis ne am neen bagage yi war pour ñu mun a test coronavirus bi. Waaye di wax na rek ñu gën a fagaruwaat, gën a indiwaat yu bees pour naka la ñoo fexee ba du mun a law continuer si biir réew mi.
Waaw, ci loolu sax dégg naa docteur di ñaax driver yi ñu ànd ak li nga xamante ne mooy sarta yuñ teg, parce que nguur gi wàññi na essence ak yu mel noonu. Yooyu yëpp ci jéego yi nga xamante ne foog ñu wax tamit nit ñi nañ bàyyi xel ci jaxasoo ak yu mel noonu. Julde, lan mooy sa déggin ci li nga xamante ne mooy ci situation bi ak tamit xibaar biñ déggee ci ministre bi, 20 cases ak yu mel noonu? Tey foog naa nit ñi war nañoo mun a gën a bàyyi xel ci jàngoro gi, ñu xam ne lii is really serious. Wax nañ ko nag ba sonna, waaye tamit foog ñu koy bëgg di wax toujours tamit, nit ñi gën a bàyyi seen xel ci loolu.
Waaw, dafa serious, Amadou, comme noo ko waxee. Te man nu ma nekk di gis, comme man suma gis-gis moo nekk every week dañ dee am new cases, te loolu si weekend bi mostly la dee di, either Friday, Saturdays or Sundays. So dafa scary torop. And mass test collection, sample collection buñ def Bakau boobu noonu dafa am solo torop. Dafa wone ne ñu fa nekk tamit, at least those people are sure ne they are at least safe. So loolu noonu gaa dañ ko war a def as soon as possible to other communities, te dañ war a jël health workers yi from the country, all over the country, pour gaa ñu come to join these efforts, Ministry of Health, pour make sure ne ñu fight this COVID-19. The another issue is COVID-19 is real. Man, I think on Friday maa ngi doon wax a ñeneen ba pare gars yi di ma wax ne coronavirus nekkul si dëkk bi, xam nga lii politics la. I was shocked because lii mu dem nii ba lu mel nii ba léegi ñi ñi di wax ne coronavirus nekkul si dëkk bi. Ba ma ne ko ne, ok, yow léegi looy xaar soo gisee nit mu gaañu? Because am na boo xam ne am nañ one death. Ma ne ko ne xanaa you want maybe multiple deaths yi wala nit mu dee sa kanam nga soog a believe ne waaw, coronavirus dafa am si dëkk bi. So all these things, xam naa ne ministry bi gars ñu ngi try, waaye dañ war a try more, especially on the sensitization aspect. Te man, I think one aspect that is very important moo nekk pharmacie tamit, gars dañ include boobu noonu, because ñu ngi plead with the pharmacists, anybody who goes to the, koo xam ne dafa dem si pharmacie bi, ñu mu am those symptoms, gars dañ ko war a Xam ba pare gaa ñu report ko.
xam.
So dafa am solo.
Parce que dafa mel ni sax nit ñi, trend bi léegi, nit ñu bari pharmacie bi lañ moo gën a nekk hôpital yi.
Hôpital yi, exactly. So ñooñu tamit, I think dañ war a dimbale ministry bi bu baax a baax.
Waaw nag, waaye Gambia dafa bari pharmacie de.
Dafa bari, waaye ñoom
Léegi test yi bari na. Test comme nu ko Julde waxee, ñoom itam suñu amee test yooyu noonu. Xam bu ko am na température bi fu mu àgg, yow da nga nit pour àgg ñu seet la. Te ñoom ñoo gën a am opportunité bi léegi, because kenn óolootu dem lopitaan, rawatina sibiru yi. Soo ko defee rek, Julde lu ma wax dëgg la si pharmacie yi.
Waaw, waaye
mun nañ ne ñoom li fen kii play leen si pour ñu dimbale.
Exactly, ministry bi.
Xam nga li tax ma wax loolu mooy, xam naa sax waxtu du ñu may, waaye tey boo seetee daanaka koñ boo dem nga gis fa juróomi pharmacie wala ñeent wala ak yu mel noonu. Te léegoo léegi dañ laa or yeneen pharmacie ñu fa nekk xamuñ dara ci affaire lefin. Xam nga duñ ci ndax noonu ñu register lañ, ministre bi xam na ñaata pharmacie ñoo fa ne, ndax ñooñu ay docteur lañ, xam nañ naka la ak yu mel noonu.
Bon, mos leen ne Amadou, pharmacie docteur si ñoo ko dee moom. Most of them.
Ok, waaw.
95% bi docteur si ñoo ko dee moom. Bàyyi ko si koona dem ut benn jànxa bu ñu fa teg, kooku nag mooy ndax xam na
No, but I think loo xam ne ku nekkul docteur sax, su ma ñëwee loo am, maa ngi nga explainal ma and you have the symptoms. Man mun naa xam ne ok, maybe mun naa suspect ne kii dafa am coronavirus wala xaaral ñu subject ko to testing because of what the person told me. So loolu noonu, I think even ku nekkul docteur sax, yow soo ma waxee ne man dama am fresh cold, common cold, sore throat, dama am fever and all that, mun naa man tamit suspect ne ok, xaaral ma yow ma lii.
Amu problème boobu, nañ ko bàyyi noonu rek.
Waaw, baax na.
Waaye because xam naa ne daal lu am solo la tamit pour ñu bàyyi ko xel, ndax loolu tamit leneen la. Waaye tamit nag xam naa ne war nañoo seetaat yëfi pharmacie tamit ci réew mi. Loolu tamit ñu wax ko rek.